الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mbokk yi, dikkaat nañ tey ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee alxaqu yu xaalu, dëgg dees koy wax, dëgg mooy mujj jataayu dëgg. Mbokk yi, ngeen ànd ceeg site bi nga xam ne mooy Nassirou TV, seen mbokk Serigne Cheikhouna Dieng moo tax ba àdduna bi yëpp di ñu seetaan. Ñu dalal tey nag suñu mbokk al imam Moussa Ciss. Al imam Moussa Ciss nekk professeur, waaye nekk docteur, nekk daa'i ci islam, di jàngale ci Jamaalu Abdou Nasir, nekk boroom xam-xam bu mag, waaye di jiite fële ci jàmm gën si Cap Mbao, wëlbatiku nekk nag président de l'association des imams et oulémas du Diamaguène Sicap Mbao. Imam moomu la ñu dalal tey. Imam Moussa Ciss, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Rahmaan rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Imam Sall, maa ngi lay nuyu di la sant.
Jërëjëf imam, tey ñu am mbégte ci jataay ak yow, ci ñu war a waxtaan ci ay tomb yu baree baree bari. Xam naa dañ koy tënk rek, dana bëgg naa ay jataay yu yaatu yu ñu war a amaat. Tey su ma doon laaj, ginnaaw bi nga xam ne Yàlla moo wàcce alquranul karim ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, digle ñu jàng ko, wëlbatiku settantal lan mooy alquranul karim, gannaaw buñ ko mokkalee ba def tafsir yi ak lépp, sóobu ci li nga xam ne mooy lislaam ak sharia ak diine, loolu yan tomb nga ma ci mën a indil ci wàcc gi ñu ko wàcce ci yonent bi, nuñ ko war a jàngee, nuñ ko war a mokkalee, nuñ ko war a tafsiree ak njariñ la?
Alhamdulilah imam, d'abord nga may ma tuuti ma sant site bi di Nasir al Haq bil Haq ak ki nga xam te mooy fondateur bi di Sëñ bi Ñas, di ko rafetlu liggéey bu baax a baax a baax ak concept bi yëpp. Aussi tamit di la sant, di la gërëm tamit ci invitation bi. Waaw, wax nga lu am solo, parce que alquran aussi tamit, xam nga alquran daanaka dafa am lu ñu tuddee ulumul quran, maanaam xam-xam yi nga xam ne ñu aju ci alquran. Suñ ko waxee rek dafay am dugg ci histoire da ci am, suñ ko waxee dafa am lu ñu tuddee asbaabu nuzul da ci am, suñ ko waxee te lu ñu tuddee tafsiru quran da ci am. Yooyu yëpp daanaka pour tàqatli ko rek lu bare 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 ci ay tomb yu bari la. Waaye doy na ci tegtal rek mooy alquran objectif bi lan la. Objectif bi nekkul dara lu dul génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Loolu rek mooy objectif bi. Yàlla tànn ki nga xam ne mooy yonte la Muhammad, jubal ko ba noppi ne ko demal jubale ji. Moo tax ba mu xamee ne dafa war a jubale ji, premier vers, les versets Coran yi nga xam ne moo njëkk wàcc Coran bi, daf ko ne demal nga jàng, ne ko iqra, parce que nag jàngal ba nga xam nga doog a ñëw ci penc mi nag mën a jàngale. Kon boo xamul doo ñëw ci penc mi doo mën a jàngale. Kon nga dégg ci ne alquran malaaka ci gën a jàngale dara na fekk te nga xam ko ba noppi. Loolu mooy la ci gën a am solo. Beneen mooy alquran am na yeneen ngën yu ci nekk bare na. Xam nga lu ñu am, da ngay dégg lu ñu tuddee alxadiisul qudsi, da nga dégg lu ñu tuddee sunna simple. Bu doon sunna simple mooy loo xamante ne mën nga koo jàng, mais nag mënoo ci am temps bu dan, c'est-à-dire que xanaa lu dul nga jëfe ko. Bu dee xadiisul qudsi mooy loo xamante encore mën nga koo jàng, waaye itam ba léegi mënoo ci am temps bu dan, donte nag transaction bi mook alquran daanaka benn la, ndax xadiisul qudsi mooy loo xam ne yonent bi wax na Jibril, yonent bi saa salaam wax na ko, mais fekk na baat bi, lafz bi jiguwul ci Yàlla, mais maanaa bi moo jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais bu doon alquran bi, lafz bi ak maanaa bi yëpp dafa jógee ci Jibril, ñu wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga différence bi nu mu bokk. Mais tey bu nit ki doon julli jàng xadiisul qudsi, julli gi du baax. Waaye bu doon julli tey day jàng alquran taabudan, boobaa julli gi dafay baax. Moo tax différence alquran dafa wute ci taabudan ci sunna simple ak lu ñu tuddee as sunna al qudsi. Loolu mooy différence bi. Léegi nag alquran, comme imam, comme ni nga ko waxee noonu, alquran dafa diis. Alquran daanaka 6666 vers Coran la. Waaye booy xool alquran, Yàlla ci ñetti étape la ko indi.
Benn bi dafa ñëw jàngale lu ñu tuddee l'unicité de Dieu, naka la ñuy wéetale Yàlla. Moo tax Alxuraan boo xool 523 yi nekk verset Coran yëpp ci tawxiid lay wàcc. Te bu mu waxee ci tawxiid bi, kon wàllu science naturelle dugg na, wàllu astronomie dugg na, ak yeneen yeneen ci wàllu science, wàllu biologie, wàllu lépp lu jëm ci wàllu science rek dugg na ci biir Alxuraan. Moo tax Alxuraan li ci ñëw ci wàllu charia bariwut. Li ñëw ci wàllu atte, moo xam code pénal wala lu ñu tuddee code des statuts personnel, bariwut. Mais li ëpp li ñëw ci Alxuraan dafay ñëw di wax ci li ñu tuddee l'unicité de Dieu. Beneen bi mooy deuxième aspect mooy ñëw ci wàllu histoire. Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul ma nusabbitu bihi fuaadak wa jaaka fi hadihi alxaq. Gis nga seen télé bi nañ ko tuddee wa jaaka fi hadihi alxaq, waaye na wa mawidatan wa zikra lil muminin. Loolu mooy deuxième bi. Troisième aspect bi mooy Alquran ñëw indi léegi nag li nga xam ne mooy constitution, ay atte moo xam ne daf ko tëral, atte yoo xam te ne dafay valable avant, dafay jamono bu mu tollool daf koy dëgëral, mais fii tamit ba àdduna tukki tamit atte yooyu dafay valable. Imam, bu fekkoon ne ñëpp dëppoo nañ tey ci Alquran, tey problème góor jigéen yi ñu wax ci réew mi ni tey, nit ñi ñuy sonnee tey, su fekkoon tey jii boo appliqué nañ Alquran li ci li mu waree, mais ndóol bi am nii ci àdduna bi, nit ñi sonn, Alxuraan yooyu yëpp, Alxuraan problème rek la na ko, parce que problème mu yelwaan, problème mu ñàkk, problème yooyu, problème mu jikko yooyu déjà Alxuraan teel na ko rek depuis 14 siècles. Kon donc Alxuraan li ci nekk ci ay fawaayit moom kenn mënu ko wax lépp, waaw, xam na.
Bari macha Allah, jërëjëf imam. Muy débat bu yaatu boo xam ne tomb boobu nga taxaw mënoon nañ ci xuus ba fajar te du jeex, ndax dafa neex lool. Waaye tey ci biir Alxuraan yaa ngi koy juñu sànq, dinaa ci ñëw itam. Ñu bëri dañuy wax science. Yaakaar naa Alxuraan bu fekkee science la rek, soo demee fekk ko ci, da ngay gis docteur yoo xam ne dañuy toog ñu naan laa kii ci lan la màcc, mu ne science. Mais est-ce que nit ñi xam nañ ni Alxuraan li ci nekk ci science, loolu mën nga ma ci indi ci leeral?
Bari na tey jii, xam nga imam, tey jii da ngay jàng ci surtout Yaasin, Yàlla ne na wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Yàlla ne na jant bi mu ngay daw, mais nag li mustaqarrin laha, fi mu nekk la taxaw di daw. Xam nga bu jant amul woon kon guddi du am, bu jant amul woon bëccëg tamit du am. Kon daw gi muy daw ci suuf si, daw bu tàmbalee fee dawaat ba delluwaat muy 12 heures temps bi, bu eggee léegi nag da ngay gis ne commencé na làqu léegi ba suuf si. Léegi nag boobaa nag guddi gi dafay ñëw. Boo boolee 12 heures temps bëccëg bi ak 12 heures temps guddi bi, day nekk 24 heures. Loolu mooy indi guddi ba bëccëg bi. Loolu Alxuraan teel na ko leeral, te loolu science moo ko jàngale. Nga ñëwaat ci Alxuraan, Alxuraan li mu démontré mooy suuf ci boppam, suuf si dawul, suuf si dawul, suuf si fu mu nekk. Wala boog bu ñu waxee suuf si dafay daw kay, maa ngi bëgg suuf si, bu ñu waxee suuf si dafay daw, suuf si mën na nekk fi mu nekk moom mooy daw, waaye paaka ne dafa daw di wër, daw boo xam ne day wër, déedéet. Mais daw la boo xam ne fu mu nekk mën na faa daw, mën na faa wër. Xam nga loolu mooy fàttaliku lu ku mel ne comme Cheikh Ben Bass, mos nañ ko laaj ci nekk mufti bu mag ba Arabie Saoudite, ne ko suuf si dafay daw, mooy non, suuf si ne lay dawee, parce que man bi ma nekkee Arabie Saoudite ba léegi Màkk mosul changé, fu mu nekk la nekk. Benn xale ci université moo ko léegi dama lay laaj benn question: boo jëloon benn xoox ba benn valise teg ko sa oto, nga départ ak moom Jidda dem Riyad, wër Màkk ñëwaat, léegi bu boobaa ndax valise bi moom moo tourné wala oto bi moo tourné? Mu ne ko noonu oto bee tourné. Mu ne ko noonu la demee rek. Kon bu ñu waxee suuf si day daw, nekkul la Màkk fi mu nekkoon ba léegi fa la nekk, suuf saa ngee daw te fekk ne yow yëgoo ko. Loolu foog ñu xam ko, parce que bu ñu waxee ne way la, bu ñu waxee ne allah naj'al arda mihaadan, suuf si def nañ ko mu nekk lu tàll, wala ñu la wa ila ardi kayfa sutihat, xoolal suuf si ni ñu ko sampee, teg te woon ne tamit suuf si dawut. Li mu tekk mooy fi mu nekk mu ngi fa wéete, waaye tamit mu ngi daw. Loolu foog ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu ci wàllu science la. Mais nga ñëwaat ba léegi, boo xoolee étape bi doomu aadama di judd, mu jógee ci état bu daaf, état bu daaf, ñëw ci xuwwa, delluwaat ci daaf. Mais étape yooyu yëpp Alxuraan wax na la ko, te loolu ci wàllu science la. Mais avant loolu sax, même doomu aadama bi muy juddu, bi muy nekk ci sperme ci biir ci waajur, ci ndiggu waajuram, ba baa muy nekk ci état bu mudxa, nekk ci alaxa, ba Yàlla ne fa kasawnaa izaama lahma, surtout Anbiya yëpp, da ngay gis ne étape la yoo xam ne doomu aadama mu ngi ciy jaay ay transaction yoo xam ne gudd, te teewul Alxuraan tuddoon na ko. Kon loolu wàllu science la. Fi mu ciy mujjël bari na. Xoolal rek ci wàllu biologie, Alquran ba muy wax ne fi gën a suufee ci suuf si, mais ba muy wax Xadramawt la wax. Te Xadramawt foofu tey bay xool tey ñi d'accord ci wàllu science jàpp ne foofu moom mooy fi nga xam te ne mooy Palestine, fi ñu tuddee Xadramawt.
Te foofu laa la waxoon ne xeet ngir maanaam armée bu ñu tuddee armée romain yi ak armée perse yi daañu xeex, te bu boobaa bu ñuy xeex dañuy xeex fi gën a suufe ci suuf si, te boobaa romain yi daañu leen duma. Wax na ko, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, alif laam miim, ghulibatir ruum. Gis nga fii adnal ard yàlla wax, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fi bid'i sinin, lillahi al amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al mu'minuuna bi nasrillah. Loolu ba mu ko kenn xamul kañ la. Te tey jii Xadramawt boobu nga xam ne moom la Alxuraan waxoon, tey jii science découvrir na foofu moo gën a suuf ci kaw suuf si. Donc loolu bare na. Nga ñëw ci suratu Nuur, fii bahri zulmaati lujjiyin, yooyu étape la yoo xam ne Alxuraan wax na ko, ñetteel lënd mi nga xam ne moo nekk ci biir géej, ci biir géej. Loolu tey jii wàllu ñi jàng wàllu kii jàng nañ ko, gis nañ ko. Nga ñëwaat encore ci wàllu astronomie, ci wàllu science ba léegi, fa muy wax ci biddéew yi, façon biddéew yooyu yëpp Alxuraan daf ko indi. Donc Alxuraan booy xool ci wàllu science comme ni nga ko laajee, vraiment aaya li ci ëpp ci les versets Coran ñoom toujours ci wàllu science la ñu wax. Moo tax daf may jaaxal lool nit ki di firi Alquran tamit te xamul dara ci wàllu science.
Te xamul science, macha Allah. Yaa imaam, mu nekk lu leer ba tey ci biir waxoon nga ko sànq ci aaya yi. Benn aaya rek nga dëkk ci mooy maa nansax min ayatin aw nunsiha naat bi xayri minha. Foofu it léeg-léeg nga gis aaya boo xam ne nit ñi ñu ngi koy firi ci jamono bi ñu toll nii, fekk ne amaana aaya bi doxatut. Loolu ban leeral nga ma ci mën a indi?
Imam, si question bi am na solo trop. Xam nga li ko indi mooy, imam, foog ñu comprendre ñetti façon tafsir Quran moo am. Alquran am lu ñu tuddee tafsirul Quran bil Quran, muy benn. Am lu ñu tuddee tafsirul Quran bi sunna. Am lu ñu tuddee tafsirul Quran bi axwaali saxaaba. Tafsirul Quran bi Quran mooy nit ki jël aaya Alquran firee ko ci Alquran. Tafsirul Quran bi sunna mooy nit ki jël aaya Alquran firee ko ci xadis yonent bi. Beneen bu mujj bi mooy nit ki jël aaya Alquran firee ko ci firiinu saxaaba yi ak seen déggin saxaaba yi. Foog ñu bàyyi ko xel. Su boobaa nag muy boobaa bu ñuy jël, dañuy jël tafsir Quran bi Quran, mooy jël fii aaya Alquran yi nga xam te moo ñëw di firi yeneen aaya Alquran. Parce que nag barewul sax ñu ne saxaaba jëf na jëf joo xam te ne wuute nag texte Alquran. Barewul tamit ñu ne benn taabiin yi jëf na jëf joo xam ne wuute nag texte Alquran, parce que ñoom ñëpp tamit seen référence bi njëkk moom mooy masdar bi, mooy dellu ci Alquran. Kon bu la waxee ne maa nansakh min aayatin aw nunsiha, day fekk ne Yàlla bu indee benn aaya ci benn temps, mu dem ba yàgg gis ne lii kat war nañ koo changer, moom Yàlla da indiwaat benn aaya. Comme dafa mel ne comme guerre bu njëkk bi, danañ kenn ci yéen day xeex 1000 yéefar, dem ba yàgg mu ne 100, dem ba yàgg mu ne même kenn ci yéen sax mën naa xeex léegi 10 doy na, parce que xam na ne qad alima Allahu minkum du'fa, xam na ne yéen da ngeen néew doole. Mais kon aaya bu njëkk mujj bi fol lu njëkk yi, mais bu boobaa texte bi dañ koy jàng, waaye xukmi yéen ci àtte valable tul, parce que aaya bu mujj bi fol na aaya bu njëkk bi. Loolu ni mu amee ci Alxuraan, noonu la amee ci xadis. Bari na. Bu dee firi deuxième point bi nag, muy Quran ak sunna, mooy par exemple léegi sunna wax leen, fekk na Alxuraan wax leen, sunna ñëw firi ko. Imam, xam nga nu mel? Daa mel ne tey rek suñu julli juróom yi ñu def nii: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe. Suba ñaata rakk la? Du ñaar? Tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, geewe ñeent. Mais lii amul fenn fu Yàlla wax ci aaya Alxuraan mu ne tisbaar ñeent rakk la, tàkkusaan ñeent, timis ñett, geewe ñeent. Yàlla waxu fen ci Alxuraan. Yàlla nag fu muy waxee ci Alxuraan daan aqimu salaa, julli leen rek. Répété na ko ci biir Alxuraan bi 72 places yoo xam ne bokkuñu, 72 places yoo xam ne saa yi ko Yàlla waxee da ciy teg boole ko azaka. Mais nag ba léegi defu ko tafsiran, teqalewut ne suba ñaar la, timis ñett, geewe ñeent, wala tàkkusaan ñeent, timis tisbaar ñeent. Yàlla waxu ko fenn. Mais sunna moo ñëw leeral loolu. Kon tafsir sunna ci Alxuraan ñëw na, mooy xadisu Jibril. Jibril moo ñëw jiite Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar rakk suba si, daal di ne fes dem. Ëllëg sa ba mu ñëwaat, zawal la ñëw. Ba mu ñëwee ba mu daan ne Yonent bi: as-salaatu subhi bayna haatayni, julli suba mu diggante ñaari heures yi. Mooy lan? Mooy kon commencement heure bi mu ñëwoon dem ci fajar gi ak heure bi mu ñëwaat. Noonu la ko defee tisbaar bi, tàkkusaan bi, timis bi, gewe bi. Moo tax boo dee ci borom xam yi, ñoom liñ gën a d'accord mooy muxtaar ak daruri yi amul. Muxtaar ak daruri yi, loolu moom suñu ngir Maalik ñoom ñoo gisee loolu. Mais boo demee ci yeneen ngir yi, ñoom d'accord ñu seen muxtaar ak daruri. Ñoom d'accord ñu. Lu ñu d'accord mooy lu ñu tudde awail ak awaaxir, mooy commencement ak jeexalukaay. Parce que xadisu Jibril bi, Jibril dafa ñëw julli gën a saa ci commencement heure bi, ëllëg sa mu ñëw, mu ñëwaat ci jeexalukaay heure bi, muy waxtu zawal, mu ne ko heure julli ñaari la. Kon fii muxtaar ak daruri amu fi place. Kon commencement mu am ak jeexalukaay. Lee tax yooyu ngir yi daa yu bëri d'accord ak yu bëri ci boo xam ne d'accord ne kon muxtaar ak daruri yi, parce que même muxtaar ak daruri booy xool Maalik ci boppam indiwu ko ci Muwatta.
Mais Maalik yu ne ñoo ko indi, moo nekk Cheikh Khalil, moo nekk ci Misbaahu Salik, Risala, Muqaddima, woon suñu téere yi ñu jàng. Mais ay Khalil ak yooyu mooy, mais nag en tant que Muwatta, en tant que imam Malik moom nga gisoo ko noonu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la aussi tamit, lu jar a bàyyi xel la.
Loolu imaam, débat la boo xam ne dinañ ci xuutaat lu bare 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 bare, parce que buntu boobu nga ubbi dafa war a leer ci boppu sénégalais yi, surtout ci ñi nga xamante ni bi ay boroomi xam-xam lañ. Ay hadis bi ñu jàll, taratu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadilu baadi kitaabullahi wa sunnati rasul.
Waaw, mooy ñu téye sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bi muy dem ndeysaan ci discours am bu mujj ba, wax na saxaaba yi yépp li nga xam ne mooy discours bi nga xam te mooy discours mujj bi. Mu daal ne saxaaba yi: ndax jottale naa leen loolu? Ca xajatu wi daa la woon. Saxaaba yi ne ko: ballaxta yaa Abal Xaasim, yow papay Xaasim, lépp mat na. Mu ne leen: jox naa leen loo xam te ne dafa leer nañ, taraktukum ala mahajjati albayda layliha ka nahaariha laa yazigu anha illa alhalik. Loo xamante ne moom leer na nañ, kenn du ci réer lu may koo xam ne xanaa yaa ko bàyyi. Foofu nag dafa lay saxaabi ne ndax jotal na? Saxaabi ne ko: ballaxta yaa Abal Xaasim, papay Xaasim, lépp mat na. Foofu yenn saa sa leen te leen waxee ne bàyyi naa leen ñaar, bu ngeen ci tey du ngeen réer. Mooy lan? Mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran nag waxuñu nit ki di ko jàng alquran te xamul atti yi, waxuñu nit ki jàng alquran ni mokkal ko te xaw te du ko jëfe. Kon jëfe bi ak xam atti lañ ci dem. Sunna tamit waxuñu nit ki di jàng xadis Buxaari, Muslim, téere yul jeex, mais tamit doo jéem a gëstu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko appliquer. Mais liñ ci bëgg mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xam lan la, mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci colinam, feeñ ci mbedd mi, feeñ ci digganteem ak soxnam, feeñ ci digganteem ak ay doomam, feeñ ci digganteem relation ak nit ñi. Sunna dafa nekk loo xam ne ñun nit ñi léegi dañ ko soofantal sax léegi. Te Yonent bi dafa noon sunna, àdduna ngi tukki, mais dafa dem ba nga xam ne nit ñi dootuñ jëfandikoo sunna. Jamono boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki téye sunna mooy ki nga xamante ne mooy tuubaa lil ghuraba. Texe dëgg mooy ñi nga xam ne téye nañu sunna ci jamono jooju. Boobaa jël leen sunna bi ngeen màtt ko seen dëgg ji. Te loolu imam léegi boo xoolee sunu jamono ji léegi nit ñi daanaka loolu sunna sax yitteelu leen, leen rek moo leen yitteel. Voilà, loolu mooy xadis bi dëgg-dëgg.
Jërëjëf imam, xam naa waxtaan bi dafa neex te ñu ngi jëm ñu bindoon naa tomb yu bari, mais dinañ ci ñëwaat bu baax a baax. Tey fi ñu toll nii, est-ce que nit mun naa tafsir alxuraan te déggul naxu?
Loolu cheyoon mu xaal mbir la moo xamante ne bu jomb ngi noonu nag, parce que nag alquran lépp naxwu, maanaam alquran dafa am lu ñu tuddee ulumul quran, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, dafa am matière yoo xamante ne daf ci aju. Alquran nit mënu koy firi te jàngul naxwu bi nga wax sànq, kenn mënu koy firi encore te jàngul lu ñu tuddee ilmul balaaga, wala boog jàngul lu ñu tuddee ilmu usul fiqh, wala lu ñu tuddee xadis dëgg, wala lu ñu tuddee maqaasidu charia wala psychologique. Façon yooyu, xam-xam yooyu la ñu tuddee ulumul quran, tajwidul quran ci la bokk, fiqh bi ci la bokk, bare na, wax naa ko sànq. Matière yooyu mooy yi nga xam ne moom moo composé alquran. Ndax alquran nag du waxu nit nag, waxu yàlla la. Kon nag yàlla buy wax toujours sax, booy xool ay waxinam, bu fekkee nit ki jàngewu ko ci grammaire pour mu dégg sa problème la. Ah, yasalunaka ani anfal qul anfal, gis nga, wala rasul waaw boobu fu mu tekki, wala boog fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa, gis nga, waaw yow fan la dugg. Yooyu yëpp mbir la yoo xamante ne nit ki mënul dégg alxuraan te wax dëgg yàlla déggu li nga xam ne mooy naxu. Moo tax naxu moom mën nga ne moom mooy nit ki bu toggee te amul la ma togg, amul xorom.
Waaw, kafe gu amul suukar rek wala ñam wu amul xorom daal. Mu nekk nag lu neex lu ñuy doyadel ci te léegi ñiy wax ci alxuraan, ñiy wax ci diine dafa bari, te sëñ bi kenn xàmmewu ci fi ala faayil ak maf'ulun bii. Yooyu sëñ bi dafa garaaw daal, nga xam ne dara laa man xamuma ci dara, ba pare toog ci téere yi di wax daal. Léegi loolu du la jaaxal?
Torop. Loolu nag fi ne nii moo waral nag lu bari nag bu ñuy firi alquran daanaka ci sentiment la ñuy waxee. Te sax li imam li gën a doy waar léegi mooy léegi firi alquran léegi maanaam tafsiru aara la ñu def. Firim boo xam te ne sa gisinu bopp, gisinu nit ki rek, li xew rek lay jël. Loolu léegi moo xew léegi suñu firi. Mais pour ñu delloo ko ci marja bi, ci delluwaay bu wér bi, loolu léegi imam jafe na trop léegi suñu jamono ji.
Waaw. Jërëjëf. Léegi ñu tëjee ko ci kenn muy Alhaji Ibrahima Niass, muy cheikhul islam, dikkam ak taxawaayam ci diine ji ak lim fi jot a def, ak mu nekkoon koo xam ne ci saahir bi muy ñëw fi mu fekkoon Sénégal ak lim jot a bind, loo ñu ci mën a mosal?
Mais imam, question boo xam ne dëgg dëgg.
Xam naa nag thème la, mais beneen yoon, waaye dañ ci mosal.
Waaw, li nga wax dafa am solo, parce que nga Baye Niass tey bu ñu waxee moom mooy alquran, alquran nga ne moom mooy Baye Niass. Li ma ci nam mooy bëgg gi mu bëgg alquran. Cheikh Imam Hassan Cissé, ñëpp dégg nañu ba muy nettali wax yu am solo ne bàyyi ba mu demee ba toll sax ci sukuraat, bés bu nekk teewal ak feebar bu metti metti, bàyyi nga jàng alquran chaque jour, waxafam du ko bàyyi benn yoon.
Kon xam nga ne kooku bàyyi moom alxuraan, alxuraan rek la bëgg, alxuraan rek moo ne ci xolam. Te li ñu gën a am solo mooy bay gis nga loolu daf ko dund, ndax bu ñuy xool même à l'époque dem na ba nga xam ne occidentaux yi dem nañ ba gis ne Sénégal réew la boo xam ne tubaab bi maanaam diine jëf dafay jaar di jëm a évoluer avancé biir Afrique. Taxaw nañu code de la famille, tubaab bi ne carrément du fi am à l'époque ci jamono Senghor. Taxaw nañu ne du fi am, mais Baye ak Gaynde Fatma ak Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum dem nañu ba taxawal benn téere boo xam te ne def nañ ko bind ci code de la famille bu l'islam, imposé ko Senghor. Senghor bañ. Te loolu yëpp Baye mu def mooy lu mu def mooy rek ngir taxaw li xam ne mooy alquran. Ci la waxee waxam ju réy boobu: fa Sénégalu yawi taxta zilli muhammada wa yabudu rabban jalla sha'na muwahada wa man zanna gayra hada fa zannuhu saqimun alilun batil lan yuayida ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw mada dahru anna tarakna muhammada. Bu leen neexee mën ngeen bañ alquran, bu leen neexee mën ngeen bañ l'islam, waaye bàyyi leen xel ne ñun Sénégal ñun kenn kese la ñu bëgg, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bàyyi alquran daf ko bëggoon trop, te mboolem li mu am ñëpp d'accord nañu mokkal nañu alquran, te loolu sonn na ci bu ñu mokkal alquran. Mboolem ñi jege ci moom ñëpp tamit dañoo mokkal alquran. Donc loolu wax la question boobu mu am solo la boo xam te ne Cheikh Ibrahim Niass wal Quran wala alquran wa Cheikh Ibrahim Niass.
Incha Allah. Xam nga man li may gën a marqué ci moom mooy bi mu ñëwee ni mu def génn Sénégal, li mu tuubal ci ay nit ak li mu dugal ci islam ci ay doomu aadama ci bitti nga xam ne defeewu ko ci biir réewam loolu.
Loolu yëpp maanaam fi ne loolu yëpp da ngay gis bàyyi ku mu toogal ci jataay bi mu toog rek da ngay yëg ne alquran la jëfe, ci ay waxam da ngay yëg ne alquran la. Gis nga sëñ bi oustaz imam kooku imam kooku loolu leer la, leer boobu dara du ko jege. Moo tax bàyyi li mu tuubal ci ay nit kenn xam ne mu toll. Parce que aussi tamit même faydu bi ci booy xool te bàyyi tamit ci loolu rek la ko mën teg, parce que faydu tekkiwul dul mbalaa nga koo jot. Man li mu bëgg mooy tey balaa ngaa sol lu set di nga fóot séer ba mu set. Yaa ngi dégg? Kon tey ji tolluwaay la boo xam ne dafa am fu mu jaaral boppam digganteem ak ruuxam, ñu tàggatal ko ruuxam mu tàggatu ci loola ba ruux bi toll foo xam te ne dara du mëntu ko dëkku. Boobaa nag mboolem ruux bu mu jàkkaar lool da lay xeeb, kon foog nga ñëw. Loolu may faydu moo waral rek ruux yëpp yu bari boo gisee bàyyi sax am na ñoo xam ne fi ne nii booy xool sax daanaka sax ñoom photo bi lañ ko gis nag bëgg ko rek. Maanaam am na ñoo xam ne sax dem na ba nga xam te ne seen oto pour mu rafet foog nga jël photo bàyyi def ko. Ma dem naa ci réew dëkk yoo xam ne man gis naa ne ñoom su réseau bi boo la ne ndax mos ngaa gis doomu Cheikh Ibrahim wala bokk famille wala bul bokk ci moom dinaan déedéet, mais en tout cas bëgg nañu photo bi rafet na, foog ñu jël photo bi teg ko ci ginnaaw. Loolu yëpp dafay firndeel li moom ruux gi ci boppam am na fu mu tàggat ruux bi ci xeetu alquran, ci jàng alquran. Bàyyi daa woon nelaw ngir jàng alquran, ñetti fan yu nekk wàcce na kaamil alquran. Ah, bàyyi daa woon nelaw foo ko fekk mu ngi zikkar. Façon yooyu nag dafay dem ba nga xam ne ruux yëpp lay sopp. Lu tax? Parce que ca kaw alam arwax, ca kaw ca alam malakut, alam yëpp sa ruux malaaka yi ñoom sopp nañ la, bëgg nañ la. Kon par force kon alamu suuf laa foog ñu bëgg la, loolu kese la.
Jërëjëf imam Moussa Ciss, macha Allah. Waxtaan bi danañ ko dagg foofu yamale ko ba beneen yoon. Il faut ñu amaat siqat ay jataay yu yaatu ci tafsirul Quran, siqat ay jataay yu yaatu ci njàngaleem ki nga xam ne mooy Serigne Touba ci téeréem yi ñu teg ko, Seydi Hadji Malick, Cheikh al Islam, ñu ñëw ci téere yi ak li mu jàngale ba nit ñi xam ne ñoom li ñu bindoon moo ngi fii. Ay nit nag mën nañ ko jël di ko firee nu leen neex ak di ca wuti koppar, waaye li ñu jàngale bind ko mi ngi tegee. Su ko defee xam naa sa kàddu yu mujj.
Kàddu yu mujj mooy sant la Imam Sall. Wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo trop, surtout li nga laaj ne mooy tolluwaayu réew mi fu mu nekk nii. Nit ñi foog ñu xam mag ñi fu ñu tegoon seen tànk. Li nga laaj ne aussi te mooy li nga xam te ne moom mooy li ñu war a delluwaat, mooy ñu jëm a xam lan mooy alquran bu baax di ko jëfee. Li nga laaj mooy li nga xam ne mooy sunna ni yëm xam ne mooy sunna bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy tolluwaay fu ñu toll nii réew mi fu mu toll. Di ñaan borom subhanahu wa taala télé bi tudd Nasrul Xaq bil Xaq, yàlla yóbbu ko foo xam te ne parce que Nasrul Xaq bil Xaq dafa rëy lool, parce que Nasrul Xaq bil Xaq mën nga ne xaq bil xaq, maanaam lu ñu tuddee delloo mbatt ma ca ndaal la, delloo mbatt ma ci ndaal rek laa ko mu tuddee. Moo tax affaire bi am na leneen tekki li ci nekk lu am solo. Waaw, am na solo trop.
Kon jërëjëf, ñu doon dalal tey imam Mouhammad Moussa Ciss, nekk professeur ci réew mi ñu nekk, waaye nekk docteur ci wàllu islam ak diine, nekk daan yi nag te mooy kuy dox ci wàllu islam ak diine ci biir Sénégal ak bitim réew. Ndax nag fii ba Arabie Saoudi dafay dem, fii ba Iran dafay dem.
Fii ba Irak dafay dem jaxasoo golfe bi bu baax a baax ci wàllu islam ak diini, di jëflante ak ñoom, waaye di jàngale nag ci Jamaalu Abdou Nasir nekk fii ci Dakar, wëlbatiku nag jiite jumaa yi Diamaguène Sicap Mbao, di président de l'association des imams et oulémas Diamaguène Sicap Mbao. Kon imam, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Danañ siqaat yi yeneen ay jotaay yu yaatoo yaatu. Mbokk yi, ngeen àndoon ceeg imam, seen mbokk imam Sall ak Serigne Cheikhouna Dieng bi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool. Site bi di Nasir TV doon leen amal waxtaan wi. Waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
بإسلامي وإيماني.